Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Sëñ Fallou, sëñ Moustapha mi nga boole loon ci liggéey bi, muy naax ak bàcc ak jéet ak roñ ngooñ ma ak bojj ko ak yóbbu ko dëkk ba, lépp def nañ ko, for gerte gi ba def ko nu kawe suñu jot. La nga lu boole woon ak ñoom def nañ ko, def ko nu kawe suñu jot. Lépp loo xam ne ku jëfe ndigal des na ko dëral, noo ko ñaan suñu ngoon defal leen loola. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalal Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, jaare ci jëwriñam ji toog di Cheikh Mouhamadal Fadal, jëm ci jëwriñam sëñ Moustapha Jobbe ak mboolem Cheikh sim àndal sépp ak mbooleem juróomi banque Ahibaahil Xadim yëpp ak mbooloo mi fi teew mépp ak fu ñu mën a bàyyi ko. Sëriñ Fallu mi ngi leen di nuyu nuyoo bu yaatu, ànd ak cant yoo xam ne yi am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, bàyyi ko ci kilifaam Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed. Xolam sedd guy ci liggéey bii mu santoon Cheikh Mouhamadul Fadil teg ko ci loxoom, mu ànd ko ak nun guddi ak bëccëg ak rakkam sëñ Cheikh Mbacké, ñu ànd lépp ak moom ba liggéey bii sontu. Sëriñ bi nee na Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi leen di xamal ne xolub sëriñ bi sedd na guy, yaakaaram dolli ko war na ci mbooloo mi. Nee na xamoon na ne danañ ko def, waaye nag nii mu selle ak nii mu gaawe bett na ko lool. Yàlla na sëñ Tuubaa nangul leen kenn ku ne lam gën a bëgg, yàlla na ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha teg ci loxoom, te nee na rafet na ci njort bu baax, ndax la koy maye ci la seen maam ya saxoon, seen waajur ya sax ci, ngeen ñëw dolliwaat ci lu bari, ànd ak moom liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Saa su leen joxe ñee liggéey bii, ngeen wane ci seen jom, seen ngor, seen fit, seen lépp ba defee ko nam bëgge. Nee na ku fi ñëw yàlla sa aajo faju adduna ak alaxira, lépp loo doon yóotu yàlla na nga ci jot, loola jaaxaloon tam yàlla na la wan gannaaw. Mi ngi sant nag mbooleem ku fi teew, di sant itam ñi nga xam ne dañ fee joxe woon oto yi nga xam ne moo doon maye ndox, muy gouverneur rek la ca aju, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant waa santé, muy docteur yi nga xam ne dañ fee nekkoon ànd ak ñun ci liggéey bi. Di sant itam mboolem site internet yi yëpp ak caméraman yi fi teew yëpp, mi ngi leen di sant. Di sant mécaniciens yi yëpp, di sant itam ñi doon defar pneu organisateurs yi, di sant itam kilifa yi nga xam ne joxe woon nañ fi ay machine mbojj defoon ci seen gasoil, ñu ñëw ci liggéey bi. Sëñ Fallou nee na xàmmee na ñëpp, yëg na ñëpp, mi ngi leen di sant. Ak oto bu ñu fi able woon mu duggoon ci liggéey bi, mi ngi sant borom, di sant soxna yi itam bu baax ci seen taxawaay, ci seen yitte, ci seenub liggéey bu set bu sell, mi ngi leen di sant. Di sant itam commandant bi nekk Touba muy jëmme ci yoon wi bi ñu ñëw dem nañ fa ci turu sëriñ bi, mu joxe ay numéroom ak commandant bi nga xam ne moo nekk Taïf ak ñi nekk Sadio, ñoom ñëpp jàpp ndal nañ dikk gi ak dem gi ci oto yi, ménagement de bagages yi ak surcharge gi, xam ne sëñ bee woote, sëñ bee liggéeyloo. Ñoom itam sëñ bi nee na yëg na loolu lépp, mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan fu ci waay jàppe wala nga gis liggéey bi rek mu neex la, yàlla na sa aajo faju addina ak alaxara. Sëñ Fallou yi nee na xolam sedd na bu baax. Sëñ Moustapha, sëriñ bi nee na cant gi am na fu mu tàmbalee, yaa kilifa yi yëpp ak bànqaas yi Ahibaahil Xadim yëpp, ndax mboolem Ahibaahil Xadim ñëpp teew nañ. Di sant sëñ Baara bu baax, moom itam fam nekkit di coordonné mboolem ndaw yi aju ci gannaawam yëpp, mu yabal leen fi, ñoom ñëpp ñoo ànd ci biir liggéey bi. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëñ bi nee na ku fi ñëw wala nga joxe fi sa lenn wala nga def ci lenn wala nga gis liggéey bii bu neex la, yàlla na sa aajo faju adduna ak alaxara. Te nee na am na ci lu ko wér, am na ci yaakaar ju wóor. Nu it noo sëñ bi noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, yàgg ci gannaaw sëriñ Moussa Mohamed, mu yàgg laa jox ay ndigal, nga yàgg koo jiite. Sun borom defal leen ay ndam yu rëy ci lislaam ak ci yoonu sëñ Tuubaa wii. Ndax sëñ Muntaxa kat seede woon na ko, nee na kërug Daaru Xudoos kërug ndam la, këru yitte la, waaye Cheikh Moussa bi mu ñëwee dolli na ndam la, couleur na ko, yàkkali na ko, yaatal na ko, àggale na ko foo xam ne fii lislaam bépp kenn ku ne la gis sa cër jox na la ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Kaddu yii la bàyyi sëñ Diop Matar joxoon ma ndigal ne ma sëñ bi nee na nga jottali ko mbooleem ku fi teew. Waaye sëñ bi bég na, Cheikh Moussa bég na.
Cheikh Modou Moustapha itam bég na, Sëñ Touba bég na, yonent bi bég na. Kon la ca topp mooy suñu borom itam bég na. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf. Mi ngi sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, ak koo xam ne kii jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci jàppee. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Yàlla na nga fi yàgg lool te wér yow it.
Nangu leen ñaan yi ñaan de suñu bàyyi ñaan. Amiin.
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 Jël fii.
Amiin.
Amiin.